Madame Fall Ndeye Seynabou Ndiaye, je suis là, maa ngi nekk maîtresse sage-femme bu poste de santé bu Kër Mbaye Fall, nekk en même temps présidente sage-femme bu amicalu Mbao.
Madame Fall, ñu gis ne yéen yéenay organiser, amicale bi moo organiser tey journée bi. Lan moo ko sabab ngeen organiser ko?
Waa, tey nag, bésu tey bi, amicale des sages-femmes bu Mbao lëkkaloo ci ak district sanitaire bu Mbao, ñun ñoo organiser bés bi tey, jagleel ko jigéen ñi pour saytul leen seen wérgu yaram ci jàngoro yi cancer du col ak cancer du sein. Te tey li gën a am solo mooy dañ cee dolli xale yi nga xamante ne dañu am 9 ans jëm 14 ans, dañ leen ne tey dañ leen di ñàkk. Bu ko defee bés bu ñu màggee jàngoro cancer ñu bañ koo gis. Moo tax ñu bëgg a jël xale yi en charge à temps. Bu ko defee bu ñu màggee cancer moom kenn dootu ko tuddati, ruban bi ci boppam mooy voyager.
Est-ce que bii mooy seen ndorteel wala yàgg ngeen koy def?
Waaw, man nag depuis ma nekk présidente ci association Mbao bi, bi mooy deuxième édition bi ñu koy organiser.
Par rapport ak nit ñi, ndax wuyu si nañ leen ci bés?
Waaw, macha Allah, tey moom fii moom fees na, macha Allah, ñëpp a ñëw, jigéen ñëpp a ñëw, jigéenu Mbao yëpp a ñëw. Am na ñoo xam ne sa dëkkuñu Mbao mais ñëw nañu, macha Allah. Je peux dire que tey ñëpp ñëw nañu wuyu si ñu.
Est-ce que bu ngeen saytoo ki nga xam ne am na doomu jàngoro bi, ndax taxaw ngeen pour jàppale ko?
Waaw, bu ñu saytoo koo xamante ne am na jàngoro yi, doomu jàngoro yi cancer butitu njurukaay bi, grâce ak waa LISCA am nañ benn appareil bu ñu tuddee thermoablation. Ku ñu gis ci yow lésion précancéreuse, dañ ciy teel a jóg à temps, faj ko ak appareil boobu, même pas 30 secondes mu tane ba waxu cancer moom xam naa ne bu ñu toppee femme boobu dootu ko am bu soobee Yàlla.
Boo xaymaa daaw ak ren tey, ndax nit ñi wuyu si nañ leen par rapport ak daaw, ñaata ngeen am?
Waaw, daaw nag moom dépisté woon nañu 300 femmes, waaye ren jii xam naa ne boo moytuwul mu yokk, parce que tey ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw wuyu si ñu, macha Allah.
Merci, c'est bon. C'est bon.
Merci.